Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel jotaay bi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte lool ci fekk jotaay bi mel nii, di sant suñu borom bu baax ci fekk gi, ñaan suñu borom mu fekk na ko yaataat. Mel ni kon xaj na fàttalante ko ñu wax rek yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis ni addiinu nasiha. Qulnaa liman yaa rasulallah, ni ku ñu laabire muy lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin. Mu Yàlla dañuy laabire ak yonenteem ak alquran ak mbooloom ak kilifa jullit yi ak mel ni suñu borom ci alquran dafa wax ni inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Mel ni suñu borom ci alxuraan dafa wax ni li ñuy wax amaana dama ko gaaral mboolem waa asamaan yi ak suuf yi ñëpp. Amaana li muy tekki ci ni ko ñu bari ci borom xam waxe mooy indi la fii ci kaw suuf, digal la nangam nga def ko, suma tere nga bàyyi ko, ma warul la aljanna, mbaa boo gàntalee li ma la doon tere ma yóbbu la safara. Ñu ko waxee nag ñëpp gàntal ba mu des nit. Nit nag mu wax ni ab tooñkat la te it ku réer la, moo tax mu nangu ko moom doomu aadama bi. Léegi nag bi mu nangoo loolu nag, suñu borom ci biir alxuraan dafa wax ne minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullaha alayhi, waaye am ci nit ñoo xam ne nag ñoom lañ daalante woon suñu borom muy topp ndigal yi bàyyi tere, ñoom dëggal nañu ko. Ñu ci nettali benn xadis boo xam ne wax ne ku ñuy wax Anas ibn Nadr dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: ana suñu ma reyee ci jihaad ji fu ma jëm? Mu ne ko aljanna. Fekk mi ngi yoroon booba ay tàndarma ci loxoom, mu ne doom yi di ma fi toogee mu jeex sax, kon gudd naa aw fan, daal koy sànni dem di xeex ba ñu rey ko. Ba ñu xoolee yaram fekk na ci lu mat lu jege téeméeri téeméeri jam-jam yoo xam ni lii ay caw jaasi la, lii ay xeej yu ñu ko jam la, lii ay fett. Ñoo xam ne bi aay bi wàcc, ñu bari ñoo xam ne xaj na moom sax moo tax aay bi wàcc, waaye nag moom dañoo wax ne même aay bi fekkee moo tax wàcc it, képp ku ci ku defaat lu mel noonu rek ci nga bokk. Ndax usul yi dañuy jàngale ni bi umumi las lay nekk, waaye nekkul ci xusus sabab bi. Mu mel ni Alxuraan dafa wax ne laqad kaana fi qasasihim ibra, mooy am na ay yonent yoo xamante ni daf ko jàngal yonent bi ni ko nag jàng gi ma leen di jàngal seen xissa nag ay waaroo mu ngi ci biir, ay xalaat mu ngi ci. Waaye ci biir loolu it ma ni jëmm yu mel ni ñuy jàngat muy borom daru day dugg ci cadre jàngat xissaam, war na ci mën a am lu ñu ci jànge. Muy tey di bisu mbégte ci mboolem jullit yi, rawatina murid yi, rawatina kuy askanoo ci njabootu borom daru. Muy mbégte moo xam ni xaj na sax xel mënu ko xalam. Muy bis boo xamante ne ci la sëriñ bi daje woon ak soppeem boobu di borom daru ca Ndar, ginnaaw bu mu tukkee tukki bi yàgg bu mat juróom-ñetti at yu manqué, juróom-ñetti at yu manqué tuuti. Mel ni kon bis bi mënees na ne mooy mbokkum màggalu Tuuba, ndax màggalu Tuuba day bisu dem bi, lii di bisu dikk bi rek. Màggalu Tuuba nag sëriñ bi ko digle woon, ne woon lépp lu ma am ci laa ko am, bu ñëwatee dale ci ganaar bi ci gëléem lu ci waaye mën na ko ci defale, sant le ko sama borom. Mu mel ni kon bu fekkoon ne ay nit képp lañuy xalaat nii, mu tegu ci xalaat nit rek, kon maanaam sax bis bii la ñuy magal, bisu magal gi, bis bii mu dellu si. Waaye nag lam seq borom ba tax moom mu bis bu muy dem jël contrat bi képp daal di joxe ndigal ci nañ ko magal. Loolu beneen dégg la boo xamante ne xëy na suñu dégg amu ci, waaye bu doon ñun képp képp kuy xalaat rek, te mel bis bi mu ñibbisee lañ ko doon war a magal sax ci bis boobu. Mel ni digal li nga xamante ne Sëriñ Fallu moo ko joxe ci màggal Tuubaa ñu ko defee Tuubaa, mooy joxe ndigalul màggal gi ñu def ko def. Dañuy wax ne sëñ Modou Awa Balla dafa jàppoon lu jiitu loolu di màggal bis bi nga xamante ni ci la borom Daaru bi jë boromam, waaye sëñ Fallu moo joxe ndigal ni ko dañ ko def muy bis bi nga xamante ni moom la joxoon sëñ bi ci Ndar, muy bisu mbégte. Mu mel ni kon relation bi dox diggante sëriñ bi ak Maam Thierno ci wàllu askan moom, manees na ñoo bokk ndey ak baay, mas naa wax loolu. Bu ñu bokkee Maam Anta Sali, loolu ci ko waat seen ñaari maam yuy jigéen bokk benn baay, loolu day mel ne ak bokk ndey ak baay day tekki. Mais ku ne ci ñoom rek kon ab sa sang nga ci sa waajur bu jigéen, ndax doomu nijaay la ci ñoom. Waaye man loolu lépp rek taxul mu doyloo woon ko moom de, doyloo ko moom Maam Thierno doyloo wut rek ni maa bokk sëñ bi benn baay, su ñaari maam bokk benn baay, nii laa bokkee ak nii, déet, yemut foofu, ndax loolu bu fekkee diw ma jur képp la, ku ne mën na ko. Ndax ay jamono mos sama fàttali ko dama dugg ci ab oto ci diggante Mbàkke ak Tuubaa, gis ci ñaar, kenn ki ni ko man maa ngi tudd diw Mbàkke, dëkk barab sàngam, diw mooy sama baay, du ma sa borom. Waaye ni ko man maa ngi tudd diw Caam, góor googu dox diggante Mbàkke ak Tuubaa mooy sama baay, léegi nag du ma sa morom itam. Kenn moo ci dara. Kon du ma sa morom, man du ma sa morom léegi. Waaye nag léegi mel ni kon ab xuloo moom, ab xeex saa bu yemee ci wax rek nit dana la duma te fekk yaa ko ëpp doole. Mel ni kon borom Daaru royteef la, royteef nag tekkiwul rek diw doomi diw ak diw. Dëgg la, loolu sax lu am solo la, ndax su loolu sax am na ci alxuraan mbokku deret gi. Sëriñ bi ci boppam ñaanal ñu bokkal ci wàllu askan, wax ne waj'al jamii'a ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma saadi nasabi. Kon loolu am solo, waaye ne su borom dafa da ko sax am na dafa wax ne am na lu ko ëpp solo, lu ko ëpp solo mooy jikko. Jikko jooju kon mooy li ëpp solo ci ñu war koo jàngat ci kilifa gu mel noonu. Kenn sikkut ni borom Daaru mi ngi taxaw taxawaayu Muusa, Haaruna ci Muusa, taxaw ci Sëñ Tuubaa taxawaay boobu la ci taxaw. Te loolu Seydina Ali weesu ko. Sëñ bi ko tagg dafa wax ni wa ka Haaruna min Muusa saro. Sëñ bi tagg na ko moom borom Daaru it ci ni mooy sama loxo ndijoor. Iza ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaab bil mataab. Loolu kon aw tagg la, aw tagg la Sëñ Tuubaa ne yaay sama loxo. Mu mel ni tagg na ko it ci ni mës tàggoog moom ci ak ndawam, mës tàggoog moom ci ak magam. Loolu kon mës wàcc lay tekki, mës wàcc ci ab liggéeyam. Te sëñ Saliou daan wax dong yi ni leen daan wàcc ak góor ni leen mu du wàcc, daan soppi ab liggéey rek ma ci. Sëñ bi daal wax na ko fi ne wax na léegi sëriñ bi kat ñun wàcc warul suñu diggante ak moom, ndax moom jëm boppam bu muy liggéey yonente bi lu wax mooy axdimuhu ilaa duxuulil janna. Kon wàcc warul, mais ñàkk wàcc boobu kon du ci la nekk. Te Sëñ Tuubaa ko seetlu bu ni mës tàggu man sama ndaw ak ci ak moom. Mu mel ni kon ba tey cofeel gu dëggu gu doxoon diggante ak sëriñ bi, te cofeel gu képp doy na ab cër, ndax sëriñ bi dafa wax ci benn bay mu doon jeele borom ni ko yaa man xafa an waalidi wa ummi wa man yuhibbuni, yow mi ma jégal, jégal sama way ñaari waajur, ba noppi jégalale képp ku ma sopp. Kon cofeel googu rek dafa doy ab cër sëkk. Mu mel ni cofeel nag mbirum xol la, ku ne yaa koy seeral sa bopp, waaye borom Daaru sëñ bi ci bopp moo ko seeral ak cofeel seen diggante, ni ki ñu ni tuddee ko ni ko yow mi ñu rendi ci sopp ma. Mel ni it daf ko doole woon ci lépp, ci zaahir, mbiri zaahir ak mbiri baatin. Ndax mbiru saahir si mooy di tukki fam njaboot gi teg ko ci loxoom, loolu mooy mbiru saahir si. Bu dee mbiru baatin bi mooy damaa gis benn lettre boo xam ne dafa wax ni ko na nga xam jamono bi ñu toll bindutuma kenn bataaxal ku dul yow, yow képp lay bind. Bu ñu xoolee nag gis nañ ni mbokku askan googu yi di cër bi mu amoon ci sëñ bi ak ñàkk gi mu ñàkk tàggoog moom ci ak ndawam mbaa ci magam, ak nekk nekk loo xam ne jox ak politique bu mu am ci bu sëñ bi am ci moom ba fi dénk ay mbootam, ak seere gu mu seere ak cofeel yëpp nii ay martaba yoo xam ne daf noo faat, daf noo raw ci moom, raw raw noonu mënuñu ko defaat. Kon li ñu mën a am ci moom mooy Jàngat ci moom ci ab dundam, jàngat ci ab leçon boo xam ne dañ ko mën a jël seet ñu ko mën a jëriñoo. Te li ci jëkk mooy jiital gi mu jiital xaqiiqa ci aada, ndax ku ne xam ne ni mbokk yi dox seen diggante bu dee ci aada comme mos a dox seen diggante ak nit moom dañuy seq lépp mooy kujje kujje noo bokk bàyyi te noo ndey li képp dañ daan seq ñaar. Waaye jaay gi ñu jaay loolu nag jënd ko xaqiiqa bi nag lu ñu war a mën a jàng la ci ni yow ba rek xaqiiqa moo gën aada. Mbokk googu mu dundal nag moom muy mbokk xaqiiqa gi, sëñ bi wax ci ne al axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli xalilin xaqa. Muy mbokk dëgg dëgg ak xarit dëgg nag lépp lu ñu moo la gën a néew. Daal di mooy mbokk dëgg-dëgg inna axaaka xaqa man yasaa maak. Su mbokk dëgg mooy koo xam ne buy dox booy jëf mu jëfaale yow, di aar sa lor bopp ngir jëriñ la, day àttan it bu demee ba àdduna tasaare it moom àdduna tasaare bopp ngir dajale la.
يضر نفسه لينفع.
Mu ngoog wa man iza raybu zamani saddaak shattata fiika shamla yajmaak. Sëñ bi ne xultu wa man yuxfil xanaa yarfaak. Sëñ bi mooy koo xam ne boo xamee ci lu ñaaw nga denc ay millions maanaam di gañe képp li fi yëkkati ko dara dimbali ko rek yërmande ci taxawut gañe kese kese du yërmande. Naka noonu ak cofeel it dañuy wax ne cofeel mooy njëriñ bi ngay jëriñ ki nga sopp, loolu mooy tekki cofeel. Moo tax benn borom boo xam ne dafa am ku ñu di ko jàmbat ni ko soo dénk ci suñu soxna damaa gis ni dara yëgatu ko ci, dañu am ci benn yëg bu am, mu ne ko da nga koy bëgg, mu ne ko nu mu koy bëggee, yëg naa ne amatuma yëg, mu ne ko da nga koy bëgg. Léegi te kon dafa jàppoon ni mbëggeel mooy yëgee ko xool, fekk mbëggeel mooy jëriñ li nga koy jëriñ. Ndax njëriñ li nga sax moom loolu la ñuy tekki, loolu la ñuy tudde mbëggeel. Te loolu mooy tolloog xaalis bi yonent bi. Bul mer mer ku ne xam na ni yëg xol la, mais jëf ji ngay jëf, effort ba ngay def si diggante ki nga sopp, loolu la ñuy tuddee ak cofeel dëgg, mooy dëgg dëgg ak cofeel. Kon cofeel dëgg njëriñ lay doon lu koy jëriñ ak jëñal ko lor, comme ni nga xam tekki cofeel ko diggante Sëñ Tuubaa, ndax léegi comme sax si sëñ bi daf koo fonkoon noonu, mu fonkal ko ko. Waaye nag ci mujj gi leetar ko nag ñu ngi lay ñaan nga ñaanal sëñ bi nag mu ñëw ci jàmm, mu des ak jàmm yoo xam ne rek jekk daal. Kon ak cofeelam digganteem ak sëñ bi daf ko wane ci côté yëpp. Ak.
Nga bi ko sëriñ bi dénk njaboot gi, moom daanaka moo leen jàngal ci misaal wala boobu fañ dem moo leen fa yóbbu. Biñ demee ba gisatuñ sëñ bi, dañoo wax ni dafa ñëw Touba, ñu leen daje njaboot gépp, dafa daje njaboot gépp, dafa wax ne mboolem sama rakk ñu fekk ak njaboot sëñ bi ñëwee, mu dajale leen, daal di xam ne sëñ Moussa ne ko taxawal fii sa baay nekkoon ngir njaboot gi topp ci sa gannaaw, daal di jox Seex Ibra ndigal ni ko yow itam wane la aw yoon, nga wane aw yoon, na nga ko wane yoon ni tey bis ni tey ba Seex Ibra jébbalu si Moussa, ginnaaw Yàlla moo joxe ndigal ci loolu. Bi loolu jàllee léegi, ginnaaw bu fi sëñ bi jógee, noonu rek taxawaay boobu la ci taxaw, muy taxawu leen mi ab bi jox mi ab bi daal taxaw bu wër wër. Waaye kon noonu daal la daal mooy léegi taxawu na leen bi ko sëñ bi dénkee, bi fi sëñ bi jógee mu taxawu leen. Kon loolu moo doon cër bu doon daal ci wàllu diggante mu njaboot sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jazakumullah. Benn laaj rek lay laajaat bàyyi, mooy njabootu waa kër sëriñ bi, ku ne xam na ne maam Jaara Buso ak soxna maam Anta Ndiaye Mbacke ak soxna Faati Isa ñoo bokkoon kër sëriñ Maam Mor. Ñooñu, ndax xam nga leen ci seenu jataay ak nu ñu nekke woon ba kenn ku nekk Yàlla defal la ndam la mu la defal ci taxawaayu jigéen ak liggéey? Bu nu daanelee ci tomb boobu it, xanaa nga dénk bokki taalibe yi fi toog lan mooy ak booloo ci yoonu murit, lan moo ci taalibe, ci lépp loo ci mën a tënk rek ngir nit ñi gën a mën a booloo bu baax, gën a mën a itam jàpp ci liggéeyu sëriñ bi, wéy ci ndigal yi te bàyyi tere yi.
Ndax ñoom day mel ne li leen tax a jóg ko xamoon muy lu baax, li leen tax a jóg xam nañ ko, nañ ko wutee xamoon nañ ko. Moo tax ku ci ne ci ñoom, ndax ku mel ni Soxna Faty Issa, ku ne xam diggante mu sëñ bi, day mel ni sax sëñ bi moo ko xaw a lépp, moo ko leen toppatoo ci côté yëpp léegi. Cofeel gi nga amoon ci moom day mel ne bu maam jaar nekkoon di dund it mënut weesu, mënu su ko weesu, loolu mënu su ko weesu. Soxna Anta Ndiaye Mbacke ku xamoon, ku teel xam wóolu sëñ bi la, ndax moo tax sax mu teel ko dénk moom si Anta dégg naa da koy dénk ni ko léegi demal ci sa mag ji gaaw, ndax dama dégg am di ko dénk loolu nangam nangam. Loolu ak xam li la tax a jóg la ak wane aw yoon ci wàllu bëggante boo xamante ne daal doy na waar, nga xam te daal fi toll nii kenn ku ne ci ñoom rek. Loolu sëñ bi wax ni nit ki bala moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni bala ngaa doon ab jullit dëgg-dëgg, li nga bëgg a sa bopp nga bëgg a sa moroom jullit. Day mel ni ñoom loolu dañ ko xamoon di ko dund. Moo tax ne benn boobu feeñ na ci njaboot gi, feeñ ci sët ba ci sët yi ba ci sët, feeñ na ci loolu, feeñ ci diggante Daaru Salaam ak Kër Sëñ Masamba ak fu ci ne rek daanaka benn boobu moo feeñ. Te loolu fee benn booy juree la, ndax bu amutoon kujje googu ñu daan mooy wax rek mooy feeñ ci côté yëpp rek. Ak bante.
Mooy wàllu dénk taalibe bi rek ci naka la taalibe bi war a mel.
Waaw, dénkaan.
Àndandoo boole xol yi Ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi ko nekkee fii ci réew mi, ci àndandoo beeg fexe ba lépp luy ndigalul sëñ bi ñu wéy ci bàyyi tere yi.
dëgg la. Waaw, la ci jiitu mooy sëriñ bi moom li mu bëgg képp ku ci jàpp rek si bopp nga jàpp, ndax sëriñ bi dafa ñaan ci benn woy ba si bay ni: yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal hasin wa maa. Yàlla yàlla nga mu sengel murid yëpp te dajale na mbooloo mi. Képp kuy dox benn centimètre ngir mbooloo mi dajaloo rek, nga xam yaa ngi ci biir bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa. Te bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa nag ku ci nekk ne jàppal ni li nga bëgg na ko am nga ngir Yàlla moom daf ko lijjanti ba noppi. Te comme ñaan na suñu borom ni ko murid yëpp na nga leen defal ci biir sang te dajale mbooloo mi, kon dox ngir mbooloo mi dajaloo lu am solo la. Te it booloo naa di wax jamono bu leen daal li ma jaaxal mooy lu tax mbooloo mi xam nañ ni mbooloo képp ay dëgg. Yàlla ko digle, digle ko, wax yonent bi digle ko, Sëriñ Tuubaa digle ko, ñu di ko bëgg fu ñu toll di dox ci jëm ci taw bi taw bi ci biir mu yàquwaat, lu koy lan moo koy yàq. Li ma lijjanti mooy lan moo yàq mbooloo mi. Day mel ne ko yàq nag lu ci ëpp ñaare mooy xëccoo ay cër maa xëccoo ak kilifteef. Te loolu it Sëriñ Tuubaa loolu képp doon dem si tan ci murid bi mu ñëwee. Waaye bi ñëwee fekk rek mooy ñuy xëccoo daraja ak alal. Moom na mu yaree ab taalibe mooy fépp fu ñu xëccoo daraja na nga war a suuf ci suuf, fu ñu xëccoo alal it na nga koy joxe. Kon murid ginnaaw joxe alal la ak suufeel boppam, Loolu mooy dëgg ak murit. Ñu ne ku ci xëccoo dara ma nga xëccoo ak cat rek, xamoo li nga nekk, xamoo dëgg li tax ñu naan ak murit, xamoo ko. Moo tax daanaka góorgóorlu ci baax baax ni góorgóorlu ci di xamaat yoon wi, xam lan mooy li Sëñ.